Ak ñaatam. Tey dañuy delluwaat centre Talibou Dabo. Xam nga keroog bi ñu koy waxtaan, ñu ngi doon laaj ndimbal ku mën a jàppale xale yooyu nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk te amee laago.
Waaw.
Loolu dinañ ci ñëw léegi nii. Barki démb itam ñu ngi doon màggal bis bi nga xam ne ni moom la ñuy sensibiliser nit ñi ci wàllu autisme. Démb rek on en a parlé ak Bijou, mais comme ce domaine la baax na itam ñu ñëwaat ci fàttaliwaat mbokk yi ni xale bu ci juddu amee laago nañu ko jàppale, na waajur yi gën a farlu ci protection wu xale yooyu la.
Dëgg la.
Lu ko mooy rek bu ñu leen bàyyee noonu, diggante tooñ ak kokkali yooyu dañu koy màggaale te baaxul ci seeni handicap.
Non, baaxul, baaxul, rawatina xale yi nga xamante ne ni dañu ko judduwaale. Parce que koo xamante ne daf la dab sax, mun nañ ne dund nga leneen avant. Donc tey ji dañuy profité ci occasion bi, comme ni nga ko waxee, lancé waat appel ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, xale yi di dund ak laago yi bu ci mel ni mënuñoo wax, wala ñi nga xamante ni tey ji mënuñoo gis, ñi nga xamante ne dañuy soox. Kon ñi nga xamante ne dañuy dund ak laago, ñu jàppale leen, surtout bu ñu nekkee xale bu ndaw, ngir ñu mën a dund loolu, dund ko ba dem ci li nga xamante ne moom la ñu war a def, jàng ba sa njàng sori, wala nga liggéey ba mu jariñ la dara ëllëg. Donc tey ci loolu moo tax ñu dem fa nga xamante ne mooy centre Talibou Dabo, comme ni nga ko waxee, xale ya fa nekk bëri nañu macha allah, di école boo xamante ne ñu bëri dañ fay yóbbu seen ay doom. Waaye centre boobu tey day dund ak ay jafe-jafe yu metti, lu ci mel ni xale bu ndaw su waree dem tey jàngi di dund ak laago. Pape Cheikh, tey ji yaakaar naa ne image yi, son bi dafa kiiwul, dafa dem. Donc dañoo va essayer d'expliquer li nga xamante ne moom lañ fa demoon jëli ji. Donc bi ñu demee ci centre Talibou Dabo bi, maanaam fekk nañ fa loo xamante ne tey ji neex nañu macha allah, parce que bañ fa njëkkee dem, dañoo dem fekk fa lu métti, de fekk fa ay maanaam ay bagages yu yàqu, ay table banc, xale yi amatuñu fu ñu toog pour jàngi, ordinateur yi fa nekkoon yàqu. Waaye tey jii am nañ benn organisme boo xamante ne moom moo jug, Pape, jox leen lépp loo xamante ni soxla nañ ko ci wàllu ordinateur. Mi ngi nii, moom la gars yi di gis ci image yi. Ki nga xamante ne moo bokk ci réseau boobu nag di Landing BI, di coordonnateur réseau bi des alumni du Sénégal de Yali Dakar. Kon tey yaakaar naa ni Pape am na solo tey ñu dalal leen, ndaxte bu ñu jógee di ñaan ndimbal, am ñoo xamante ne dañu jóg ngir jàppale askan wi, jàppale ña fa nekk. Tey jii war nañ leen a wanale ak askan wi ba mu am ñoo xamante ne tey jii bëgg nañ ñu topp ci. Am na koo xamante ni également jël na en charge table banc yi nga xamante ni moom la ñu waxoon ni dafa damm. Moom nee na lépp lu fay table banc dinañ ko defar ba mu yegg, dem yóbbul ko ci école ba. Loolu nag jokkoo woon nañ ci, waxtaanoon nañ ci ak ki nga xamante ne mooy Jibril Faye, di directeur service informatique bi. Moom nee na bu ba table banc yooyu pare, dañ koy jël yóbbu ko ci classe yu bees yi nga xamante ne tabaxal nañ ko xale yi, ñu war faa dem. Kon yaakaar naa ne am na ay jéego yoo xamante ne am na ci. Waaye mu am lu am solo muy Tata Ngoma, di kóllëre Tata Degen Chimère. Moom moo ñu woo ba ñu ñëw. Waaw, ku baax Liberté 6, seetaan émission bi la def, daal di jokkoo ak Mado.
Dëkk naa dëggeen ay at ca France. Mun ma dëggeen musul jëw tubaab.
Dëgg la.
Pour wax la du jëw. Bay jëw ko déggul olof.
Dëgg la. Donc mu nekk ku baax koo xamante ne bi ñu defee émission bi ba pare, daf ñoo woo daan ni moom kat dafa dencoon ay béeki yoo xamante ne ni daf ko séddale ñu bëri, te ñëpp xam nañ ni béeki, Pape, dafa am solo ci xale yi nga xamante ne dañu dund ak laago mu metti torop.
Ngoma ma ko wax. Yal na yàlla yërëm ko, sama xarit boobu Adja Dégène.
Donc tey ji moom la ñu andi nii ak ki nga xamante ne mooy suñu invité, comme ni ma la ko waxee, muy Landing Biaye. Kon Pape moom moo ñëw tey bëgg waxtaan ak ñun, waaye tamit daal ni ñu jox ko symboliquement béeki yi nga xamante ne mi ngi fi ngir mu yóbbul ñu ko centre Talibou Dabo, Pape.
Voilà, donc Landing, ñu ngi lay nuyu. Yéen seen combat mooy jàppale xale yi nga xamante ni dañu amee laago.
Tout d'abord maa ngi lay nuyu Pape Cheikh Diallo, di nuyu ñu nga toog ci plateau bi, di nuyu aussi téléspectateurs yi. Au fait ñun benn organisation la, benn association boo xam ne dañu tàggat benn programme boo xam ne le président Barack Obama moo ko tegoon. On est plus de 25 jeunes jóge ci 25 pays de l'Afrique de l'Ouest ak de l'Afrique du Centre. Donc ñu ba ñu tàggatee, on avait des projets yoo xam ne ay projets de société la. Mu dem ci jàppale nit ñi ci dans l'engagement citoyen, di jàppale nit ñi dans le management public, di jàppale nit ñi aussi dans le business entrepreneurship. Donc femmes yi, man maa ngi nuyu suñu femmes yi nekk ci association, parce que su ma nekkee fii, c'est grâce à ñoom. Ñoo dégg annonce bi, jóg jàpp ni war nañ mën a jóg au moins pour apporter seen wàll ci jàppale laago yi. Ci lañ demee Am autorité compétente yoo xam ne bañ demee gis leen, wax leen ko, ils étaient sensibles par rapport à ak situation bi. Ci la ñu jàppalee. Ñun tamit amuñu xaalis, amuñu dara, mais comme que on est jeune, on a l'engagement, énergie baa ngi fi, ñu jàpp ni tey war nañ mën a apporter une plus-value par rapport à ak société bi. Ci lañ demee waxtaan ak ñoom. Bañ waxtaan ak ñoom, gis nañ ni war nañ ci mën a jàpp. Ci la ñu joxe ay ordinateur ñu indi. Te duñ ci yem, parce que jàpp nañ tamit centre Talibou Dabo boo xam ne ça regroupe plus de 200 jeunes ay handicapés ñu bokk ci société bi. Loolu dañ ko war a mën a xam. Te tey jii ne war nañ jàpp ni ñi jeunes yooyu itam suñ génnee, seen âge bi diggante ak 2 ak 16 ans la ñu am. Mais war nañ mën a xalaat ñoom suñ génnee fa la ñu war a mën a dem. Est-ce que nañ am liggéey? Est-ce que tey jii nii nañ mën a au moins jàppale seen jabar wala seen famille wala yu mel noonu? Donc acte bu ñu mën a teg mooy formation dans l'entrepreneuriat. Te tey jii nii travail indépendant boobu jàpp nañ moo gën a gaaw pour ñu dugg, mën a dugg société bi. Société bi xam ne tamit laago tam ñëpp la war a mën a dal. Peut-être y a un handicap physique, mais aussi à tout moment ñu ñuy wax ak yéen, handicap mën nañu dal à tout moment. Donc war nañ leen mën a sóoraale.
Voilà, donc laago du wees, loolu xam nañu ko. Seen activités yi, Talibou Dabo ngeen ko jagleel ou bien vous êtes là pour ñëpp?
Ñoo ngi ci ñëpp, parce que je l'ai dit tantôt, ñoo ngi ci management public bi. Tey jii nii soo demee ci benn entreprise wala ci benn institution, dañuy gis ni des fois day am ay gàllankoor yu fa nekk. Ñu dañuy toog càmbar, xalaat, jéem a apporter benn solution. Loolu la ñuy wax ci management public. Ci privé bi, maanaam dañuy gis ni tey jii nii emploi amul, mais tey jii nii soo gisee Chine développé wala yenn dëkk yi développé, ils sont environ 1 milliard 500 millions. Ñoom état bi du état moo leen jox liggéey. Mais jeunes yi ñoo toog ñu jàpp ni lii war nañ ko mën a def seen biir, ñu boole seen doole def. Ñun tam ci côté boobu la ñuy xalaatee. En même temps aussi ci engagement citoyen, gis benn loo xam ni ci société wala ci population bi doxul, ñu jéem ci jàpp. Pour joxe juste information, dimanche le 8 dañuy dem Parc Hann ak benn orphelinat, benn daar mu tudd Serigne Saliou, bu nekk Parcelles. Ñu jàpp ne au moment où xale yu ndaw yi ñoo ngi leen di sàcc wala ñu leen di violer wala ñu leen di rey, au moins jël xale yooyu yóbbu leen ñu épanouir leen, et cetera, et cetera. Ci côté boobu la ñuy doxee pour impacter positivement notre communauté.
Voilà, intéressant en tout cas. C'est une association, c'est ça?
Oui, c'est ça.
Association la bu disponible ci réseaux sociaux yi pour contacter ak affaire yooyu, parce que ñun li ñu bëgg rek mooy képp koo xam ni yaa ngi dox ci jàppal ma jàpp, ku ci mën a jàpp nga jàpp ci. Barki démb wax nga ko léegi ñaatam bi ñuy waxtaan ci xale yi nga xamante ni ñoo nekk centre Talibou Dabo, ay nit yu baax nekk ak ñoom di def surtout li tubaab tuddee bénévolat, soxla ku leen jàppale, nit seetaan woote jàpp ci, muy Adja Ngoma Thiam. Oustaz wax nga ko léegi nii, moo àndoon ak Adja Déguène Chimère. Moom mbaaxam defe naa di ko wax sax mën nañu fee fanaan, te du moom rek, bëri na itam yeneen i kilifa yoo xam ni peut-être ñu ngi seetaan et que buñ ci mënee jàpp nañ ci jàpp. Xam nga sama classe gi fu ñu taxaw ñu baatare ñu, waaye baax na itam bu baatare day am li ñu naan teral teraanga baax na, mais xam fa nga koy tàbbal moo ëpp solo. Jey na ba Seydou Ba barki démb xaw ma démb teral nga ñu, boo amatee teraanga yi ngay jox animateurs yi ak woykat yi, jox ko ñu ko soxla.
Waaw.
C'est ça en fait, c'est juste pour blaguer. Donc ñu won leen loowu béquilles yi nga xamante ni Adja Ngoma Thiam daf ñu ko yónnee, ñu ko ci gërëm encore. Def lu baax ci jaamu yàlla la bokk, waaye moo waxati ko rek, teraanga moom xam fa nga koy tàbbal ëpp solo.
Moo ko ëpp solo laaj Pape. Yàlla waxoon na ni na ngeen dimbalante ci mbaax, wa taawanu alal birri waaye wa taqwa, wala taawanu alal ismi wal udwaan. Na ngeen dimbalante ci mbaax, mais dimbalante ci ragal yàlla. Dimbalante mooy def atadaamun, mooy def tampon. Ñu ni atadaamun lawnu mina taawuni. Tadaamun googu melo la ci dimbalante. Waaw, melo la ci dimbalante, mooy ñi am dimbali ñi amul, ñi néew doole ñi am dimbali leen. Alaaj Pap, am na ci koo xam ne mënul jóg, am na ci koo xam ne mënul tàllal loxo, waaye am na ci koo xam ne mënoo wax a wax ba mu yalwaan.
Et puis kenn bañ a xaar kenn, parce que li ngay dimbalee nit di ko dégg ci télé wala di ko gis, boo génnee ci mbedd bi gis ko, ñun ñëpp suñu buntu kër yi dinañu gis ay nit yu ko soxla.
Te laago la.
Écoute sa dëkkandoo, sa mbokk, que personne n'hésite à faire du bien te bañ a xaar ku ko wax.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw.
Te def te yàlla rek tax. Waaw, def te borom bi subhanahu wa taala def tax. Booy génne sa loxo ndeyjoor bi, bu ko càmmoñ ba yëg, ndax ki nga xam ne moo la gën a jege sa Buumu xol mooy yàlla.
Dëgg la.
Te it nag dimbali doomu aadama wala di génne sarax day guddal fan. Day fanq musiba bu naroon a ñëw. Rasulaay nee na musiba bu naree ñëw tol ni montagne, boo génnee sarax mu gën a woyof mbaxana. Kon alaaj Pap, nit dafay dimbali njabootam ëllëg. Mooy da ngay dimbali waate. Gis nga nit koo xam ne ma ngay dimbali ñi amul, ëllëg sa njaboot du tumuranke mukk.
Wallahi wallahi wallahi.
Kon ñi am nu ngi ñaan tàllal ñëpp loxo, ñu dimbali ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay jafeñ-jafeñ, rawatina ñi nga xam ne seeni cër dafa manqué te yàlla mënoon na laa nattoo loolu. Lu tax yàlla judd ngay xool te am na ñu xoolul?
Dëgg la.
Am na ñoo xam mësuñoo gis alaaj Pap. Am na ñoo xam ne mësuñoo dox. Am na ñoo xam ne bu ñuy dox dafay metti. Am na ñoo xam ne dañuy raam alaaj Pap. Yow yàlla nga yeewu ba tàllal say ñaari loxo, wéq sa tànk mu dem, nga dox di gis lépp, yàlla cëralee la loolu. Am na wërsëg bu la yàlla jox, war nga koo dimbale yi ñi nga xam ni am nga loo xam ne amuñu ko alaaj Pap, ñoo ko
Ñoom ñoo ko yeeyoo.
Dëgg la, dëgg la,
yeyoo.
Voilà, voilà.
te bañ a xeeb.
Donc ñu ngi xaar ku ñu mën a may ay fauteuil ñu jël, ku ñu mën a may béquet ñu jël, ku ñu mën a may crème solaire ak ay lunettes pour albinos yi ñu tuddee fii Sénégal Puné, kuñ ci may ñu jël, parce que dinañu xam peut-être fu ñu ko mën a yóbbu.
Waaw. Waaw, ñu jël ay drap.
Même bu fekkee mënu leen ñu ko jox, n'hésitez pas, bu ngeen gisee ñu ne ci mbedd mi ngeen dimbalee leen ko ay drap, lépp loo xamante ni nit mën na ko soxla, surtout te doon laago, lépp rek ci rubrique bi jàpp su fula.
Waaw, dëgg la.
Defe naa loolu ñaatam mooy sa combat.
Dëgg la, mooy suñu combat ñun ñëpp, parce que comme ni ma la ko waxee léegi, ku ci nekk booy dimbali da ngay gis koo xamante ne sax day bokk ci émission bi rek, nga woo ko ni ko neel ñaatam lii wala nga laaj sama numéro. May remercier Mado ndax moom moo ñu boole ak ki nga xamante ne mooy Tata Ngoma. Kon nag di ko remercier, di wax rek ni Pape dañ koy def suñu combat, ndaxte xale yi nga xamante ne ñi ngi dund ak laago, waxuma sax mag ñi, sonn nañu. Ndax tey jii soo demee Talibou Dabo, xale yi pour ñu jàngi dañuy am problème, parce que dafa am oto yoo xamante ne ñoo leen war a yóbbu à l'heure, di leen indi à l'heure. Loolu problème la te gisaguñ ci solution.
Ku am oto bu baax sax joxe ko, bus bu baax rek ah.
Ku oto bu baax joxe ko, bus bu baax rek, bu mënee def sax 10 personnes, c'est bon, en attendant ñu am li nga xamante ne mooy bus bu mag di leen yóbbu, confortable pour ñoom, parce que tamit lu confortable pour ñoom moom la ñuy wut.
C'est ça l'idéal.
Donc di remercier également ñi nga xamante ne dañ ne nañu bàyyi ba mu pare, dinañ leen topp ñoom it, parce que table banc yi nga xamante ne dafa war a méngoo ak seen feebar, ñi ngi koy defar.
Inch'Allah.
Am na ñoo xamante ne jël nañ en charge defar ko, jënd nañ bois bi, ñi ngi koy yóbbu actuellement pour ñu defaral leen ko.
Très bien.
Ñooñu tamit buñ ko defaree ba pare dinañ leen topp, parce que def lu baax ñu ànd ci ak ñoom, ndax ñu am ñeneen ñoo xamante ne dinañ xool ci ñooñu ngir mën koo def.
Voilà.
Donc yaakaar naa ni mois de Ramadan baa ngi ñëw, koor gi, donc dañuy tàllal suñu loxo, mois social lañ ko war a tuddee, muy rubrique bi di jàpp sa ful la décomplexé.
Inch'Allah.
Képp koo xam ne am na looy joxe te yàlla rek tax, ñu ngi lay tàllal suñu loxo, ndax boo ñu ko joxee am na fu ñu ko war a dugal, Pape.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax Landing.
Jërëjëf.
Oui.
Donc ñu bàyyi la boo joxee kàddu yu mujj yi nga récupérer béquilles yi ñu yónnee et
Les béquilles.
D'accord.
puis nga jébbal ko xale yi foofu. Merci encore et puis bon courage ah.
Inch'Allah, oui. Merci beaucoup Pape Cheikh.
Merci Landing.
Juste pour remercier Ñaatamba parce que jàpp nañ am na ñoo xam bëgg nañ def dara, mais xamu fu ñu koy jaarale.
Ñu koy jaarale effectivement.
Donc dès lors que am nañ appel genre yu mel noonu, au moins na permettre ñeneen ñi ñu mën a ñëw quoi.
Mu ngoog.
Je vous remercie, yal na leen yàlla fay par rapport
Amin amin amin.
Merci beaucoup.
Yéen it
à ce geste.
Merci Landing.
yàlla fay leen ah ci combat yi ngeen di mener.
Merci beaucoup.
Merci encore Ñaatam Seck. Donc mu ngoog, comme chaque vendredi, lépp loo xamee ni jëm na ci ñi amee laago, ñun dañ ciy jàpp.
Waaw. Waaw. Non, dañ ciy jàpp, Pape, di remercier waat.
Muy mag wala ndaw, tout le monde, voilà.
Waaw, di mag wala ndaw, kum ci mën di doon, foo mën di nekk, ñu gis la nga am ay jafe-jafe, ñu gis ni bu ñu defee lii dinañ la ci mën a jàppale, dinañ ci dox lu ñu mën. Kon nag di wax rek ne ñu ngi remercier ñi ñuy tàllal seen loxo ak ñi ko xalaata def ak ñi nga xamante ne bàyyiwuñ ci xel te tey jii tax seen xel dem ci. Ñu ngi xaar ñëpp, Pape. Lépp luñ si joxe dinañ ko wane ci télévision Futurs Médias, jox ko ñi ko yellool.
Mu ngoog. Waaw kay, jërëjëf Ñaatam Seck, ñu ngi lay gërëm bu baax ci jàpp sa fulaak décomplexé. Merci.